أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال ملكه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على أفضل خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, tey ñëw neen fas yéene waxtaan ak yéen ci comportement jullit bi, mu di ay jikko, di ay melokaan yu nga xam ne bëgg nañu jullit bi melowoo ko. Bëgg nañu lool ci jullit bi mu fonk nuyoo di ko def, ndax laajoon nan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ayul islaami xayr? Ban ci lislaam moo gën? Mu ne ngay nuyu koo xam ak koo xamul ak di joxe ñam. Mbokk yi, amoon na benn saxaabi bu ñuy wax Anas ibnu Malik. Saxaaba la woon bu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon na ko pour muy nuyu. Mu ne ko nuyoo dana yokk wërsëg, dana guddal fan. Ba taxoon na saxaabi yi boobu di Anas ibnu Malik daan na dox ci mbedd mi di nuyu ku mu xam ak ku mu xamul, ba nit ñi sax yaakaar ne xel mi dafa rëcc, wante dara taxul lu dul topp ndénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li ko yonent bi waxoon yépp lu jiitu muy génn àdduna teg na ci bëtam, ndax bëri woon na wërsëg lool, bëri woon na wërsëg lool, ndax mujj na Yàlla barkeel wërsëgam, mu nekkoon baykat bu nga xamante ni li mu am ci tooli tàndarma bari na. Demoon na ba fleur yi mu daan bay, nit ñi daan nañu jóge bitim réew ñëw di ko jënd, di jënd fleur yi di ci defar parfum. Gis na ni itam ku guddoon fan la, wante sababu wërsëgam ak gudd fanam jógewul lu dul ci li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon ci wàllu nuyoo, mu ko doon def ngir dabu ñaari yiw yooyu ak fonk itam kàddu sang bu tedd ba sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, gis ngeen ne cofeel gu rëy dana am ci bépp aju nuyoo ci ñi muy nuyu. Soo dëkkee ci koñ, romb nit ñi di leen nuyu day tax ñu sopp la. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni na ngeen siiwal nuyoo ci seeni diggante, ndax day waral cofeel. Wante ko romb te nuyuwuloo ko, loolu dafay wane ne faalewuloo ko. Loolu itam day tax mu jàmbure ci yow, te jullit warute jàmbure ci moroomu jullitam, ndax jullit jullitay mbokkam, innamal mu'minuuna ixwa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëmmi wax assalaamu aleykum, maanaam nga nuyoo yow jullit bi, nee na loolu sunna la, sopp nanu ko. Boo ko defee baax na, soo ko deful kenn du la ci bindal bàkkaar, waaye bëgg nanu ko nag lool. Waaye nag buñ la xasee nuyu léegi nag, yow amatuloo sañ-sañu bañ a fay nuyoo. Buñ la nuyoo te fayul te delloowuloo nuyoo ba, dañu lay bindal bàkkaar, ndax nuyoo sunna la, Waaye fay nuyoo nag farata la. Moo tax ñu ne wa raddu salaami waajibun wal ibtidaau bihi sunnatun muraghabun fiiha. Sunna la boo xamante ni xemmem nañu ko lool, jullit bi di ko def ndax yiw wa ca nekk. Ñu ne waaw, naka la ñuy nuyoo? Ndax nuyoo moom moo di baatu na nga def, wala sawa, wala bonjour, wala sabaax al xayr bi arab yi di wax, ndax loolu muy nuyoo? Ñu ne déedéet, nuyoo bi nga xamante ni moom la lislaam bëgg moo di nga wax assalaamu aleykum, maana jàmm yal na nekk ci yéen, yal na ànd ak yéen fu ngeen mënti nekk. Kon baat boobu moo di baatu nuyoo ci lislaam, assalaamu aleykum. Wante baat yooyu ñu fi tudd léegi, baat la yu nga xamante ni nit ñi danañu ko faral di nuyoonte ci mbedd mi, wante nuyoo bu ñu sib la, nuyoo boo xamante ni la du nuyoo jullit, wante nuyoo jullit piir moo di assalaamu aleykum. Ñu ni bu fekkente ne wax nañ la assalaamu aleykum, la jaadu ci yow mu ñu nuyu nga delloo nuyoo bu gën a rafet biñ la nuyu, te moo di nga wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, maanaa jàmm Yàlla gi Yàlla na nekk ci yow mi ma nuyu, ak yërmande Yàlla ak barkeem. Kon mbokk yi, nuyoo am na solo lool, lislaam itam bëgg na ko. Ñu ne bëgguñu ci boo dee delloo nuyoo nga wax ne salaamullahi aleyk, loolu kenn du ko wax. Waaw, salaamullahi aleyk kooku bëgguñu nga wax ko, waxal rek assalaamu aleykum, nga ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ne bu fekkente ne ñaari mbooloo dañu daje, ñu dox ba daje, neneen kenn ca mbooloo ma su nuyoo mbooloo male doy na, su ca kenn waxee assalaamu aleykum yóbbaale na géew ña ca des. Mbooloo male itam bu ca kenn fayee yóbbaaleel na ña ca des géew. Waaw, moo tax ñu ne salaamatul jamaati assalaamu aleykum, nuyoo mbooloo moo di baatu assalaamu aleykum, ñépp bokk ko. Waaw, fay ba itam ñële ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala, kenn wax ko ca, ñépp doy na. Waaye nag da ngay gis ci gàtt xeluk nit ñi, léeg-léeg nga ñëw ci mbooloo war a taxaw rek ne assalaamu aleykum, ñépp bokk ko, ku ne nga bëgg ko jox loxo. Loolu mën naa tax waxtaan wa nga fekkoon mbooloo ma nekk ca mën nga ko yàq, mën ngay jéggat nit ñi, te loolu itam dafa nekk ak yaradiku ak ñàkk a xàmme. Su ko defee boo ñëwee ci mbooloo yu demee noonu, li la lislaam sant moo di waxuñu ku ne nga jox ko loxo, taxawal rek ne assalaamu aleykum, assalaamu aleykum boobu ñëpp bokk ko. Mu mel ni kon am na nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëralee ci wàllu nuyu. Nee na ki war moo war a nuyu kiy dox. Yow mi dugg oto soo rombee kiy dox, wala yow mi war fas soo rombee kiy dox, yaa ko war a nuyu. Neneen itam kiy dox moo war a nuyu ki toog. Yow mi dox soo rombee ki toog ci mbedd mi, yaa ko war a nuyu. Waaw, ñu ne itam ki féete ndaw moo war a nuyu ki féete mag. Ñu ne wal musaafaxatu xasana, joxante loxo nag nee na rafet na lool, bëgg nañu ko, sopp nañu ko ci li gën a siiw. Waaw, wante nag sopp nañ ko ci góor ak góor, jigéen ak jigéen, waaye nag Jigéen ak góor joxante loxo, loolu moom dafa xaraam. Ku mel ni imaamu Malik radiallahu taala anhu, moom sib na akolaat, dafa sib, maanaam sib na ko ci góor ak góor, góor ak góor, kenn ku ci nekk akolaat sa moroom. Sëriñ bii di imaamu Malik moom sib na ko. Buñ ne dañoo sib nag, waxul ne dafa araam. Lu ñu sib mooy loo xamante ni boo ko defee doo ci am bàkkaar, waaye gënuluñu. Waaye am na sëriñ bu ñuy wax Sufyaan ibnu Uyayna, wa huwa min kibaari ahli al ilmi wal fadl, ma ngi bokk ci boroom xam-xam yi gën a màgg, bokk itam ci boroom ngëneel yi. Moom Sufyaan ibnu Uyayna moom de daganal na ko, nee na daal góor ak góor war nañu mën a nuyoo ci akolaat, loolu dara nekku ci. Imam Malik radiallahu taala anhu sib na nit ki, maanaam góor di fóon loxo góor ci nuyoo, nuyu loxo, nuyu nit ki ba pare fóon loxoom, moom nee na sib na ko. Waaye ñu dellu ci baatu sib bi, wan leen ne leen nekkul loo xamante ni dafa xaraam, mais nag gënul nu. Mu ne ndax moom imaamu Malik sib na nuyu nit ki ba pare foon loxoom, nee na ndax am na sax xadis yu ci ñëw, nee na waaye xadis yooyu moom weddina ak wéram, moom imaamu Malik. Mu ne ndax dañu wax ni wafdu Abdul Qays dañu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu ñëwee ñoom ñëpp, benn délégation la woon bu ñëwoon seet si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais bi ñu ñëwee ñoom ñëpp seen cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxoon na ñu njëkkante loxo ya, loxoom ba ak tànkam yi di ko fóon ngir cofeel bu ñu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne kon loolu moo tax nee na te loolu ñi ko daganal xadis boobu ci leen sukkandiku, waaye Malik nee na xadis boobu wérul. Ñu ne itam ku ñuy wax Saad ibnu Malik foonoon na loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi daal am na ñu ne foonoon nanu loxoom, moo tax kon foon loxo nit ki dara nekku ci, waaye imam Malik moom daf ko sib. Ñu ne yahud yeeg nasaraan yi bëgguñu yow jullit bi nga leen di nuyu nuyu jullit. Nit ki bu la leeree ne kii yéen a dëkk te itam yahud la du jullit, wala nasaraan la du jullit, nee na bëgguñu nga nuyu ko, waaw, di ko wax assalaamu aleykum. Loolu nag jar na bàyyi xel, ndax fii moom dëkkaale yu bari mën nañu nekk nasaraan wala ñu nekk yahud, bëgguñu nga nuyu leen nuyu jullit naan leen assalaamu aleykum. Wante itam bu fekkee juum nga ba wax leen ko te xamoo woon ne ñoom yahud lañu wala xamoo woon ne ñoom nasaraan lañu, nee na aajowul nga koy dabaatal naan leen man kat xawma woon ne du ngeen jullit, ndax su ma ko xamoon duma leen nuyu. Déedéet, bàyyil noonu rek mu jàll, comme wax nga ko. Waaye gannaaw ba nga ko xamee nag ba noppi bu mu ñaarati. Nee na bu fekkente ne ñoom nuyu nañ la nag, nee na mën nga leen wax ne leen aleykum salaam. Assalaam bi kasri siini mooy xeer, boo ne assalaam mooy jàmm, waaye boo ne assalaam mu di xeer. Waaw, mën nga leen ko aleykum salaam. Waaw, mu mel ni danga leen wax aleykum salaam, fekk yow da nga ne ay xeer yàlla na nekk ci yéen. Waaw, ndax itam moom ñu nuyoo bi, ndax jullit moroomu jullitam la war a ñaanal, waaye warta ñaanal keneen ku bokkut ak moom diine. Ñu ne itam li ñuy tuddee al istizaan bëgg nañu ko, mooy yëglu, ndax lu am solo la. Yëglu bëgg nañ ko, te moo di sàkku ndigal Ci dugg ci barab, nit bu dee dugg ci kër war na yëglu, su dee dugg ci néeg war nga yëglu, waaye ñëw rek ne saraax ci néeg te fëgguloo, yëgluwuloo, kooku wuññi awra nit ki la, ndax mën nga ko fekk ci melokaan woo xamante ni bëggul woon nga fekk ko, te bu boobaa nag wuññi nga awraam. Moo tax ñu bëgg ca li ñuy tuddee istizaan. Ñu ne nag lu war la wujubal faraidi, warug farata nag. Nit ki bu duggee ci néeg te yëgluwul def na bàkkaar, am na bàkkaar bu rëy boo xam ne war na ko jéggulu boroomam. Moo taxoon Yàlla subhanahu wa taala wax na ci Alquran ne wa ida balaga al atfaalu minkum alxulma falyastadinu. Mu ne xale yu ndaw yi ci kër gi suñu demee ba majeur, am 18 at, wala kawar poqutaan génn ci ñoom, wala jigéen ñi gis baax, wala xale yu góor yi gént, su boobaa majeur noonu. Nee na bu ñu àggee nag ci âge boobu, nañ leen di digal bu ñuy dugg ci néeg yi ñuy fëgg. Moo tax ñu ne fa man tarakahu fa huwa aasin lillahi wa rasulihi. Képp koo xamante ni nag yaa ngi dugg ci néeg te doo fëgg, nee na yaa ngi moy sa boroom, yaa ngi moy itam sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu ne fala tadxul baytan fihi ahadun xatta tastadina talaatan. Bul dugg ci néeg mukk, bul dugg ci néeg mukk, néeg boo xam ne du sa néeg, lu dul ba da nga war a yëglu ñetti yoon. Yëglu bi nag moo di waxuñu nga fëgg naan koŋ koŋ koŋ, donte sax xeet la ci xeetu yëglu yi, waaye ba ñu gën a bëgg ci yëglu ba nga taxaw ci bunt ba ne assalaamu aleykum. Suñ la fayulee nga dolliwaat wax assalaamu aleykum. Suñu la fayulee nga dolliwaat assalaamu aleykum a adxulu. Bu fekkente ne wax nga ko ñetti yoon, nuyoo ne ndax ma dugg, kenn fayu la, nee na na nga dellu, ndax dellu boobu kat moo gën a yiw te itam moo gën a wóor ngay dugg. Su ko defee loolu la la lislaam sant. Waaye nag léegi nit ñi loolu lépp faale wuñu ko, xamuñu ko sax, gëstuwuñu ko. Waaw, da ngay gis koo xamante ni koŋ-koŋam ak duggam benn la, koŋ-koŋam ak duggam benn la. Mag ñi ci seenu yiw ak seen yar bu rafet, waxuma la sax li ñuy wax assalaamu aleykum ñetti yoon, waaye balaa ñu dugg ci néeg bu dul seen néeg da nga leen dégg ñuy yëglu ci biti, ba ñuy yëkkati seen kaddu wala ñuy def defin woo xamante ni ku nekkoon ci kër gi dana xam ne ñëw nañu, parce que itam bëgguñoo bett nit di wuññi awraam. Moo tax comportement bu am solo la boo xamante ni Alquran wax na ci ne bu leen dugg ci néeg bu dul seen néeg lu dul ba da ngeen a yëglu ñetti yoon. Suñ leen joxee ndigal ci ngeen dugg, ngeen dugg, buñ leen ko joxul ngeen dellu, ndax dellu boobu ak ragal Yàlla ngi ci. Kon nag dugg ga ak mooy ay ñàkk a dellu ga ak ñeme Yàlla ngi ci. Ñu ne xemmem nanu lool, xemmem loo nanu itam lool jullit bi muy seeti way feebar ñi. Bëgg nañu itam boo demee ci aji feebar ji nga ñaanloo ko Yàlla, ndax ki feebar waxtu wi nga ko seetee wax ne soo ko ñaanloo Yàlla, lu mu ñaan Yàlla, Yàlla daf koy nangu. Kon nag di leen seeti way feebar ñi te di leen ñaanloo Yàlla. Te lislaam tere na, ndax Du comportement bu rafet te jekkul, maanaam mbooloo toog am ñuy déeyoo, loolu lislaam daf ko tere, ndax innama najwa min asheytaan, déeyante Yàlla nee na ci cheytaane la jóge. Kon nag bu mbooloo toog am ñaar ñuy déeyante, loolu nag danga koy gis ci yenn mbooloo yi, léeg nga gis ñaar ñu sëgg di déeyante, loolu mën nay jur ñuggi ñuggi xol. Waaw, ci ñen nag ñuy jortu ak jëw ci ñooñu di déeyante, kon rafetul. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ida kuntum thalatha fala yatanaaja isnaani duna al axar. Yonent bi nee na bu ngeen nekkee ñett, bu ñaar ñi déeyante bàyyi ka ca des. Waaw, mu ne ndax loolu dafay def ci moom ak dut, def ci moom itam ab sikki sàkk. Mu ne itam su mbooloo àndee, mbooloo ma bu ñu am lu ñuy deeyoo bàyyi kenn rek mu ne condam taxaw, nee na ndax loolu jekkul. Waaw, kon nag lépp luy comportement bu rafet l'islam signalé na ko jullit ñi, lépp luy comportement bu bon signalé na ko jullit ñi pour ñu daw ko. Mu mel ni saxaabi yi bu ñuy wax Muaaz ibnu Jabal, yàlla na ngërëmal Yàlla nekk ci moom, wax na wax bu am solo. Nee na maa amila aadamiyun amalan anja lahu min azabillahi min dikrillah. Muaaz ibnu Jabal nee na doomu aadama bi liggéeyul liggéey bu ko mën a musal ci mbugalum Yàlla lu ëpp di fàttaliku boroomam fu mu toll. Xam ngeen saxaabi bi di Muaaz ibnu Jabal, yonent bi wax na ci ak xam wax bu rafet, wax ne aalamukum bil xalaali wal xaraam Muaaz ibnu Jabal. Yonent bi nee na ki leen gën a xam li dagan ak li xaraam moo di saxaabi bi ñuy wax Muaaz ibnu Jabal, ku Yàlla xam loola lu xaraam ak lu dagan. Te itam noonu lay defee ya dagan, noonu lay teete itam ya xaraam. Muaaz ibnu Jabal boobu moo wax ne jëf bi gën a musal, bi gën a mën a musal jaam bi ci mbugalu Yàlla moo di muy fàttaliku boroomam. Moo tax Umar ibnu Alxataab radiyallahu anhu wax na ni afdalu min dikrillahi billisaan dikrullahi inda amrihi wa nahyihi. Umar ibnu Alxataab nee na fàttaliku Yàlla, nee na ba ci gën, nee na nga fàttaliku Yàlla ci sa làmmiñ di ko tudd, waaw, di wax Allah wala ngay wax laa ilaha illa Allah ci sa làmmiñ, di tudd say, di tudd Yàlla wala nga koy tudd ci turam yu sell ya. Nee na itam nga fàttaliku Yàlla ci lim la digal ak lim la tere. Waaw, loolu itam am na solo. Boo nekkee ci lim la digal nga xam ne kat lii Yàlla la ko digal, nga gën caa sawar. Bu dee azaka la booy def, nga gën caa sawar def ko, xam ne Yàlla la ko digal. Su dee julli la ñu noddu, nga xam ne waxtu wi jot na te Yàlla la ko digal, nga jóg. Waaw, bu la fekkee ci nelaw jugal, su la fekkee ci waxtaan jugal, bu la fekkee ci xew jugal, def ko, xam ne Yàlla la ko digal. Kon fàttaliku nga Yàlla ci lim la digal. Su fekkente ni itam da nga toog ci barab seytaane mën la ba nga toogoon fa toogaay boo xamante ni neexul Yàlla, sa xel ne yar ci Yàlla, nga fàttaliku ko, na nga buddeeku ci mooy googu nga nekkoon, deltuwaat gannaaw, toppaat sa boroom, jéggalu ko, tuub. Kon Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu nee na li gën ci jullit bi ci mu fàttaliku ko boroomam mooy mu koy tudd ci làmmiñam, di ko fàttaliku itam ci la mu ko digal ak la mu ko tere. Mu mel ni Yàlla wax na ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Yàlla nee na xol yi Balaa dal, balaa xola dal, balaa xolu jullit bee dal, fokk muy fàttali ko boroomam. Waaw, moo tax balaa sa dund neex nga sóoraale Yàlla ci sa dund. Waaw, moo tax Yàlla ne: wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Ku ma limaalewul ci sa dund, ku ma ca boolewul, nee na fokk ma naxal sa dund, da nga ragal loo warta ragal, da nga ñeme loo warul woon a ñeme. Waaye boo sóoraale Yàlla nag di ko fàttaliku, da ngay ñeme li nga war a ñeme, di ragal itam li nga war a ragal. Te lan nga war a ragal moo di Yàlla ak ji ak moytoo def lim la tere. Lan ngay ñeme mooy nga xam ne leneen lu dul Yàlla rek neen la. Waaw, lépp lu dul Yàlla rek neen la. Yàlla rek moo di dëgg, moo tax moom rek mooy des. Leneen lu dul moom rek day xëy dañ. Waaw, mu mel ni kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ñuy ñaan Yàlla, ndax ñaan nga nayu jullit la. Addu'aau silaaxul mu'min, Yonent bi moo ko wax, nee na ñaan nga nayu jullit bi la. Moo taxoon ñu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullama asbaxa wa amsa, daan na wax ñaan gi. Saa bu masaana xëy wala mu gont, daan na ñaan ñaan gi. Ñaan gi moo di: allahuma bika nusbixu wa bika numsi wa bika naxya wa bika namuut. Daan na ñaan ne: Yàlla, allahuma, yow buur, bika nusbixu, ci sa sabab rekk lañuy xëye, wa bika numsi, ci sa sabab rek lañuy gontoo, wa bika naxya, ci sa sabab rek lañuy dunde, wa bika namuutu, ci sa sabab rek lañuy dee. Suñu dund, suñu xëy yowa, suñu ngontu yowa, suñu dund yowa, suñu dee yow la. Waaw, bu masaana gont loolu lay wax. Bu suba jotee daf ci daan boole loolu la daan wax, waaye bu fekkee ci waxtu suba la koy wax, dafay wax ne: wa ilayka nushur, yaani allahuma bika nusbixu wa bika numsi wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka nushur. Waaw, bu fekkee suba gi la, loolu lay wax, daf ci boole wa ilayka nushur, maanaam yax yi ci suuf yëpp, niiw yi ñu suul ci suuf yëpp, wa ilayka nushur, ñoom ñëpp ci yow la ñuy dellu si waat. Su fekkee ngoon gi la, daf ci daan boole wa ilayka almasir. Kon ngoon gi da daan wax ni: allahuma bika nusbixu wa bika numsi wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka almasir. Ñu ne am na sax ñu ci dolli ne daan na ci yokk lii, daan na wax ne: allahuma jacalni min acdami cibadika cindaka xadan wa nasiban fi kulli xayrin taqsimuhu fi hada alyawm wa fi ma bacdahu min nuur, wa fi ma bacdahu min nuurin tahdi bihi, aw raxmatin tanshuruha, aw rizqin tabsutuhu, aw durrin takshifuhu, aw dambin taxfiruhu, aw shiddatin tadfacuha, aw fitnatin tasrifuha, aw mucaafatin tamunnu biha bi raxmatika, innaka ala kulli cheyin qadir. Am nañu ne loolu itam daan na ko ci dolli.
Mu mel ni loolu ñu la wax ne danga ko ci dolli ci ginnaaw bi nga waxee allahuma bika nusbixu wa bika numsi wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka nushur ci waxtu ngoon, ci waxtu suba,
ak li ñu wax nga dolli ko ci ginnaaw boo waxee allahuma bika nusbixu wa bika numsi wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka almasir ci waxtu ngoon. Lii ñu la wax nga dolli ko ci te moo di allahuma ij'alni min a'zami ibadika indaka xadan ba mu jeex.
Li muy firi moo di allahuma, yow buur, ij'alni, Yàlla nga ma def man mi di sa jaam, min a'zami ibadika, ma bokk ci sa jaam yi gën a màgg, indaka, ci yow, ma bokk sa jaam yi gën a màgg ci yow, xadan, ci cër, Xaddan ci chance, wa nasiban ak cër, naa bokk ci ñi ëpp chance ci yow. Waaw, fi kulli xayrin, ci bépp yiw boo xam ne taqsimuhu, yaa ngi koy séddale, fi haadal yawm, ci bis bi. Bépp yiw buy séddale ci bis bi, Yàlla naa bokk ci ñi ciy ëpple, ci ñi ciy ëpp itam chance. Wa fi ma baadahu, ak li ci ginnaaw bis bi itam. Waaw, min nuurin, ci njub goo xamante ni yaa ngi koy tahdi bihi, yaa ngi ciy gindee ku la soob, aw raxmatin, wala yërmande goo xam ne tansuruha, yaa ngi koy wasaare di ko jox sa jaam Yàlla soob, aw risqin, wala wërsëg woo xam ne tabsutuhu, yaa ngi koy baaxe jaam Yàlla soob, aw durrin, wala lor woo xamante ni takshifuhu, yaa ngi koy wuññi di ko dindi ci jaam Yàlla soob. Ay problème yoo xamante ni yaa ngi koy dindil nit ñi ci bis bi, Yàlla na bokk ci ñi ngay dindil problème yooyu. Aw dambin, wala bàkkaar boo xamante ni taxfiruhu, yaa ngi koy jéggale ci bis bi, Yàlla naa ca bokk, te Yàlla na bokk itam ci ñi ci ëpp chance, ëpp ca cër. Aw shiddatin, wala ay ñaqare ki tiis yoo xam ne tadfauha, yaa ngi koy jëm di ko dindil jaam Yàlla soob. Bépp balaak musiba boo xamante ni wutsi na nit ñi ci bis bi, moo xam accident la, moo xam feebar la, moo xam ay bu mënti doon la woo xamante ni wutsi na say jaam ci bis bi, ña ngay défendral ay woowu di ko jëñ, Yàlla naa ca bokk. Aw fitnatin, wala fitna boo xamante ni fitnay daw di wuti wërsëg la, wala fitnay doom la, wala fitnay àdduna la, tasrifuha, boo xamante ni yaa ngi koy wëlbatil sa jaam yi ba mu bañ leen a fitnaal, Yàlla naa ca bokk. Aw muaafatin, wala jàmm joo xam ne tamunnu biha, yaa ngi koy xéewale sa jaam yi, Yàlla naa bokk ca ñi cay ëppale. Maa ngi la koy ñaan nag bi raxmatika, ci sa yërmande, ndax buur bu am yërmande. Innaka, wér na ni ki yow Yàlla, qadirun, aji mën nga, ala kulli shay'in, ci lépp, tële woo dara. Kon nag maa ngi lay ñaan lii di ay yiw ak i musiba yoo xamante ni mu ngi wàcc nga koy défendral jaam yi, maa ngi lay ñaan bokk ca ñi ciy ëpp cër ca bis bi. Kon ñaan la gu am solo koo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul xëy te ñaanu ko, daawul gontu itam te ñaanu ko. Wa min du'aa'ihi alayhi salaam inda an-nawm annahu kaana yadacu yadahu al-yumna taxta xaddihi al-ayman wal-yusra ala faxdihi al-aysar thumma yaqul. Ñu ne bokkoon na ci ay ñaanam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saa bu bëggaan a nelaw daan na tëdd tëddaay bu jëkk, jël loxo ndeyjooram lal ko ci suuf, teg ci lexam, daal di tëdd, jël loxo càmmoñam teg ko ci lexu ndeyjooram, daal di wax nag ñaan gi, daal di wax ni: Allahuma bismika wadactu jambi wa bismika arfacuhu, allahuma in amsakta nafsi faghfir laha, wa in arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi alsalihina min cibadik. Allahuma inni aslamtu nafsi ilayka wa alja'tu dahri ilayk wa fawwadtu amri ilayk wa wajjahtu wajhi ilayk rahbatan minka wa ragbatan ilayk, la manja wala malja'a mink illa ilayk, astaghfiruka wa atubu ilayk, amantu bi kitabika alladi anzalta wa bi nabiyyika alladi arsalta, faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu wa ma asrartu wa ma a'lantu, anta ilahi la ilaha illa ant, rabbi qini adabaka yawma tab'athu ibadak. Ñu ne ñaan gi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko ñaan saa bu bëggaan a nelaw moo di: Allahuma, yow buur, bismika, ci sa tur, wadaatu, laa tege, jan bi, sama wet pour nelaw, wa bismika, ci Sa tur arfauhu laa ko yëkkatee ëllëg pour jóg doxi samay yitte. Allahuma, yow buur, in amsakta nafsi faghfir laha. Boo demee ba jàpp ma, nga xam ne mënatuma laa rëcc, te moo di yemal xiyaam, nga dajale say jaam yi te ma bokk ci, aw ma fenn fu ma rëccee, su boobaa nag Yàlla nga ma jéggal samay bàkkaar. Wa in arsaltaha, soo ko yebalee itam, faxfadha, nang ko sàmm te wattu ko, bima taxfadu bihi salihina min ibadik, comme ni ngay wattoo sa jaam yu yiw ña, Yàlla nga ko wattoo sama jëmm jooju. Allahumma, yow buur, inni ni ki man kat, aslamtu nafsi, jébbal naa la, aslamtu nafsi ilayk, jébbal naa la sama bopp, wa aljatu dahri ilayk, wéer naa sama gannaaw ci yow, ndax kuy wéeru day seeti gannaawu borom dayo, te yow kat doo daanu bu mukk. Kon nag ku bañ a daanu da ngay wéer sa gannaaw ci gannaawu ku dul daanu. Kon nag aljatu dahri ilayk, wéer naa sama gannaaw ci yow, wa fawwadtu amri ilayk, joyal naa samay mbir yépp ci yow, soxlawuma ci sama bopp dara, loo def noonu la. Wa wajjahtu wajhi ilayk, jox naa la sama xol ak sama kanam, desee la tuma la dara, lépp laa la jox, rëhbatan mink, ngir ragal la, wa raghbatan ilayk, ak itam am cofeel ak xemmemteef ci yow, ndax kat la manja wala manja mink illa ilayk, amul benn muccuwaay, amul benn wéeruwaay loolu ba wéeruwaay boobu ci yow la jóge, te itam ci yow lay delluwaat. Kon astaghfiruka, maa ngi lay jéggulu, wa atubu ilayk, maa ngi tuub samay bàkkaar jëm ci yow. Amantu bi kitaabika alladi anzalta, gëm naa sa alquran ji nga xam ne wàccee nga ko, wa bi nabiyika alladi arsalt, gëm naa itam sa yonent bi nga xam ne yaa ko yebal. Kon faghfir li, Yàlla nga ma jéggal, maa qaddamtu, li ma jiitaloon ci ay bàkkaar, wa ma axartu, ak la ma yeexe ci ay bàkkaar, li ma mujjee def ci bàkkaar, Yàlla nga ma ko jéggal. Wa ma asrartu, li ma nëbb ci bàkkaar, li ma def ci nëbb, Yàlla nga ma ko jéggal. Wa ma a'lantu, li ma def ci mbedd mi ba ñëpp xam ko, nang ma ko jéggal. Anta yow ilaahi, yaay sama borom, yaay sama buur. Laa ilaha, amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu ga njariñ nekk ca, ñàkk jaamu ga lor nekk ca, illa anta, ku dul yow. Kon rabbi, yow sama boroom, xini, Yàlla nga ma fegal adaabaka, sa mbugal, kañ yow ma tabaatu ibaadak, bis ba ngay dekkal say jaam fas yéene leen a regle. Ñu ne nettali nañ ci ay ñaan yu nga xamante ni moom sang ba daan na ko def saa bu masaana bëgg génn ci kër, daan na ñaan ñaan gi wax ne: allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw adilla aw udalla aw azlima aw udlama aw ajhala aw yujhala alay. Ñu ne sang bi daan na ñaan ñaan gi bu masaana nam ma génn ci kër, daan na wax ne: yow Yàlla, maa ngi muslu ci may sànke wala ñu may sànk, maa ngi muslu ci may tarxiis wala may tarxiisle, maa ngi muslu ci ñu tooñ ma wala ma tooñ, maa ngi muslu ci réer wala may réeral nit ñi, maa ngi muslu ci yow Yàlla bu ma réeral kenn, maa ngi muslu ci yow Yàlla bu ma sànk kenn, wante itam maa ngi muslu ci yow bañ a sànku, maa ngi muslu ci yow itam bañ ñu réeral ma, ndax kat nit daneen ko sànk, daneen ko réeral, ndax kilifa gi nga dajeel mu war laa won Yàlla, won la boppam, kooku sànk na la. Yàlla nañu ci Yàlla musal. E yow mi nga xam ne itam war nga am yitte xam sa boroom, amuloo yitte ja.
Ba toog ne ñum rek di yittewoo àdduna, faalewuloo sa borom, sànku nga. Kon ñaaru cànkute yooyu yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu la daan ñaan bis bu daan génn ci këram. Wax nañ ne itam ruwa fi dubri kulli salaat, nekk li leen ne moom daan na ñaan, am na ñaan gum daan ñaan bu masaana julli ba noppi. Ñaan googu nag siiw na, moom la ñuy wax tasab, te moo di daan na wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Daan na ko wax bu ci nekk 33 yoon. Daa di koy tëje nag laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Su ko defee loolu mooy mottali 100 ba, moo daan mottali 100 ba ci laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu, lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. E subhanallah li muy tekki moo di maa ngi sellal Yàlla, di ko sori lépp lu yeyoowul ak jëmmam ju sell ja. Walhamdulillah moo di maa ngi màggal Yàlla, di ko sant ci bépp xéewal bu nga xamante ni defal na ma ko. Wallahu akbar moo di Yàlla rek mooy aji màgg ji, lu dul Yàlla màgguloo. Laa ilaha illa allah, jullit bu ne xam na ko, moo di amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu ga njariñ nekk ca, ñàkk jaamu ga lor nekk ca, ku dul Yàlla. Wala xawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim, pexe kattan kenn amu ko ku dul Yàlla. Kon kenn jarul la ragal ku dul Yàlla. Waaw, soo paree nag nga tëje ko laa ilaha illa allahu, amul benn buur bu dul Yàlla, waxdahu moom dong la, la sharika lahu, amul benn bokkaale. Waaw, nguuram gi bokk ko kenn. Waaw, Yàlla kenn rek la, jurul kenn, kenn juru ko, amul soxna ndax bu ko amee manqué, amul doom ndax bu ko amee manqué, te Yàlla du manqué ba faw. Kon la sharika lahu. Lahul mulku, moo moom nguuram, walahul hamdu, moo moom ak cantam. Moo tax moom dong moo sant boppam, cant ga yeyoog moom, jekk ci moom. Waaye ñun Yàlla mënuñoo sant, ñun nit ñi mënuñoo sant Yàlla ba cant ga tolloo xéewal yëpp ñu defal. Moom kay moo ñu dicté ne ñun nii ngeen may sante, nekkoon danañu lottu ci sant ko. Waaw, moo tax moom moo ñu wax ne nanu wax alhamdulillah. Ba ñu ne alhamdulillah ci ndigalam lanu xaw a mel ni sant nañu ko ci xéewal yi ñu defal. Waaw, moom Yàlla moomu aji mën la lépp lu mënti doon. Moo tax ñu ne bu masaana dugg ci douche daan na wax ñaan gi, daan na wax ne alhamdulillahi alladi razaqani laddatahu wa axraja anni mashaqatahu wa abqa fi jismi quwwatahu. Waaw, masaana dugg ci douche ba génn, lii la daan wax: maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma wërsëgal bànneexu ñam bi ma doon lekk, ñu taajal ma ndékki li ma lekk ba suur muy bànneex ci man, ñu taajal ma añ bi ma lekk ba suur muy bànneex ci man. Maa ngi sant kon buur bi ma wërsëgal wërsëg wu neex woowule. Wa axraja anni mashaqatahu wa abqa fi jismi quwwatahu. Maa ngi sant buur bi nga xamante ni itam moo ma teggil coonay génne ñam bi ma lekkoon, ndax kat ñam wi nit ki lekk ci biiram su ko génnewul ci biiram coono bu rëy la cay am. Waaw, nit ki moom su biiram yëngoo da ngay gis ne la ci biir ba bu génnul dana ñaq, dana sonn lool, coono boo xamante ni la koy dindi mooy la ci biir ba dañ. Kon Yàlla mi la defal xéewalu lekk lu teey te dagan, mu delluwaat may la xéewalu nga génnee ko ak sago, kooku jar naa sant bu baax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom amul benn barab boo xamante ni rek mu nga ca barab boobu te bàyyiwul Yàlla xel. Moo tax.
Tax bu mësaan a génn ci duus, lii la daan wax. Moom sallallahu alayhi wa sallam daan na muslu ci lépp lu mu ragal, moo xam ayu nit la wala ayu jinne wala ayu rab. Waaw, moo tax ñu ne daawul wàcc ci barab wala mu toog ci barab wala mu fay nelaw lu dul ba daan na ñaan ñaan gi. Daan na wax ne: "Auzu bi kalimatillahi tammati min charri ma xalaq." Waaw, daan na wax ne: "Maa ngi muslu ci kaddu Yàlla yu mat ya ci ay lépp lu mu bind." Waaw, "Auzu bi kalimatillahi tammati min charri ma xalaq." Kooku barab bu nit nekk wala nga toog fa wala nga bëgg a nelaw, na nga ñaan ñaan gi. Boo ko defee, lépp luy musiba Yàlla dana la ca musal. Boo dee dugg ci oto sax, wax ko. Mu ne itam daan na musluwaayu, daan na musluwoo ñaan gi. Daan na wax ne: "Auzu bi wajhi llahi alkarim wa bi kalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir wa bi asmaillahi alxusna kulliha ma calimtu minha wa ma lam aclam min sharri ma xalaqa wa daraa wa baraa wa min sharri ma yanzilu min alsama wa min sharri ma yacruju fiha wa min sharri ma daraa fi l ard wa min sharri ma yaxruju minha wa min fitnati alleyl wannahaar wa min tawaariqi alleyli wannahaar illa taariqan yatruqu bi xayrin ya rahman. Wax na ni itam daan na ca dolli lii, te ku masaana ñaan ba agsi ci yaa rahmaanu, daan na wax ne: "Wa min sharri kulli dabbatin rabbi axidun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim." Nee na sopp nanu loolu. Ñaan la goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko ñaan di ko musluwoo. Waaye sopp nanu ci kii dugg këram itam mu wax ñaan gi, mu wax ne: "Ma sha Allah la quwwata illa billah." Kooku ñaan la boo dee dugg ci kër nga wax ne: "Ma sha Allahu la quwwata illa billah." Ñu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku fonkoon ñaan la, daan ci xiir itam jaam yi, ku fonkoon itam jullit ñi di jàng alquran la, ndax daan na wax ne nit ki mën na jàng alquran ci une semaine, moo di waqaf yooyu ñuy def, fexe ba kaamil bi nga wàccee ko ci 7 fan, loolu mën na nekk. Waaye nag jàng alquran ci lu ëpp 7 fan, ànd ak settantal ko ak dégg maanaaya, mu ëpp njariñ nag. Waaw, moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuta jàng kaamil bi ba mu jeex ci lu gën a néew 3 fan. Kon ki ne ci 2 fan wala ci benn fan jàng na ci kaamil bi, loolu mën na nekk. Waaw, waaye nag jàng ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàng, daf daan nekk jàng bu teey, bañ a nekk jàng boo xamante ni day mel ni kuy lekk laaxu caaxaan, di ko jàng, di wan xaraf ya, di wan baat ya, di am yooyu sàcc, doo génne xunna yi, doo génne shadda yi, madda yi doo ko génne. Yooyu yépp itam dafay dellu ci sàggane alquran, te bëgg nañu alquran nit ki jàng ko comme nanu ko wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu ne sopp nañu ci kiy tukki, bu dee war, bu dee dugg ci daaba ja muy tukkee, moo xam oto la wala avion, mu wax: "Bismillahi allahumma anta saaxibu fi safari walxalifatu fi l ahli, allahumma inni audu bika min wactaai safar wa kaabati almunqalabi wa suui almanzari fi l ahli walmaal." Ñu ne bu fekkente ni dem nga itam ba nga xamante ni yéeg nga ci kaw daaba ji ba toog, nga wax, maanaam yéeg nga ci avion bi wala nga yéeg ci oto bi wala nga yéeg ci fas wi, nga wax: "Subhaana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun." Tabarakallahu, mbokki jullit yi, waxtu wi dafa jeex. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaanal njàmm. Yal nañu Yàlla defal wér ak wérle, defal ñu mucc ak muccule, defal ñu mën ak mënle, defal ñu dund ak dundule. Yal na Yàlla yokk wërsëg yi, barkeel ko. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm. Yal nañu Yàlla suturaal. Tabarakallahu, yal na Yàlla suturaal borom rajo bi. Yal na Yàlla yokk ay xéewalam, moo xam ay bëgg-bëggam, yàlla na ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit. Seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane.
Ustaaz bi jógee Sébikotane di al Ustaaz Guèye, ñu ngi àndoon ak.